Hi guys, yaa xayti Moulana, yéen a ngi ànd ak suñu People TV ci ay chroniqueur Rita, comme nu mu koy defee saa su ne. Ah, félicitation Jaja Marie de Vipère moom nga xamante ne rek moo gagné concours ba nga xamante ne moom la ñu doon def foofee ca 2STV. En tout cas yëf ya nekk lu neex, waaye ku nekk ak la la ñor, ñee ñay feccaleen ñor, ñee ñay togg, ñee membre de jury ñor leen. Waaye man ki ma ñor mooy borom jëkkër ju coofe ji, borom jëkkër ji nga xamante ne moo ko doom bootal doomam kàngure mu ne nongu te dara am langul. Yaa ngi firi xappi bége. Nee naa la jéeg képp ak këram mu nga firi xappi bége ba pare, xoola di nuyoo di sukk woote yaru ak mbaandu. Ah, jéeg yow képp ak sa kër, aaw ba daw na, aaw ba moom xolli xaaj mu faxas ay dàllam daw, la nga tabaxoon lépp nga bàyyi ko fa, daal di daw dem bàyyi ko fa. Waa nag aaw nag yow tamit lu la jaral lii? Sa jëkkër nu mu coofee jantal bu sañsee nga ne gongo. Ah waaye ak oo bi nekk ak góor gu rafet nag neexut a nekkal de, góor gu rafet neexut a nekkal de, kenn mënu koo téye. Ah waaye ñaareel bi de fi mu nekk nii moom, ah ñaareel bi de moom mu ngi jàpp ne mën na kaa téye. Yàlla baax na nag, boot na la nga ne nongu sa dara langul. Jàppal ne d'ici peu de temps ku ne xam na sénégalais yi bandi gajangeer saay saay wëyu kacapa mooy seen jikko. À tout moment mun na laa woon tuun gu ñuul kukk, di génn di doxaan ci xale yi, di dem Radisson, di dem di rivalise, dem France, dem Dubaï, dem Amérique. Te ñoom bu ñuy doxaan nag di rivalise ñoo ci gaaw. Ah léegi nag fi mu nekk nii yow moom jéeg nga woote, def nga sa robe bu wàcc ba ci suuf, mbaboor ma topp la di tudd sa tur. Waaw waaw, loolu neex na. Ma ne ko mbaboor ma topp la di tudd sa tur, bul bàkkoogun bul jaayoogun. Ma ne ko bul bàkkoogun bul jaayoogun. Góor daraam sustuwul, ay bandi gajangeer lañu, ay woyu, ay kacapa. Te ku nekk xam nga ne góoru Sénégal day doxaan. Yow nag xam naa doxaan nga di nga ko accepté, ndax ndegem sunu ndey yi la ñuy trompé, sunu baay yi di dem ca mbedd ma di jël seen xaalis di ko jox xale jigéen yi. Ah kon nag moom bu ca loola yëpp amee na nga muñ te toog jàpp sa njàmbur bu la kenn dégg. Te nii nga génnee di zibile, na nga génnee waat di sourire noonu, bul génn di mer wala ngay jaxtu. Man daal jéeg génn di ñaxtu gi moom noo day dakk. Munoo nga juddu fekk sa ndey sa baay takk ko di doxaan, yow mu takk la nga ne doo doxaan. Loolu moom ànduma ceeg yéen. Ah jéeg képp ak këram. Lii dama ne woon rek naa ko ci boros nii rek, waaye xam nga man lii sax safuma woon noonu sax, ndax def naa ci benn TikTok noonu. Ah waaye fi mu nekk nii moom couronne bi da téye nga ko. Ma ne ko couronne bi da jàpp nga ne téye nga ko. Bul naagoogun, booy naagu di daagu, bul naagoogun, bul fireeku ne yàlla kaay létt ma wut wooteel yaru. Koo fekk nuyu ko sukk comme ni nga ko defee démb, nuyoo nga sukk, jàmm sante, ñuy tudd sa tur yaal yaalee la. Waaw waaw, sénégalais nag moo lay yëkkati ba ca kaw, waaye gis nga bu lay xalaw leet naan la ndaj ci suuf, bu boobaa it bul jooy de, jàppal ne seen jikkoo mel noonu rek. Nee naa la ki nga xamante ne mooy borom xef ya nga xamante ne xef ya ba mu ko tegee fekk si nañu ba somon. Ma naan waa lii lan la, basang la wala lan, ñu ne ma xefi toggkat bu mag bi moo nekk nii. Ah takki xef di togg, ku lay jox couronne? Kan moo lay jox première? Yaa takk say xef, pose say ongle. Ay waay xale bi de looy dem de ci demee ndànk. Xef yi rek la daaneel, xef yi kese moo tax membre du jury yi joxuñu la couronne bi. Nuñ la koy joxe? Yow di togg takk ay xef, xef nga xam ne melentaan da ciy lalu wadd ci li ngay togg, poussière ñëw lalu ca nga xep-xepi nii mu wadd. Ah mbalit ma ca mbedd ma yëpp nga buub ko ñëw mu wadd ci lekk gi. Kenn moo lay jox couronne bi? Kenn du la ko jox. Yow sa xef yi nga war di wàññi. Sama xarit nga, bëgguma laa wax lu la metti. Man ku la laal daf may laal, ndax nag dangaa jeex tàkk ci sunu woykat bu mag bii ci sama ginnaaw. Waaye sa xef yi moo la daaneel. Ay xef ak ongle ay we àndul ak di togg. Waaye nag noonu ngeen mën a mel nag. Ah togg membre de jury bu mag bi ñëwul, Bijou Ngoné sa absence manqué na fa nag. Ma ne ko félicitation Sophia, waaye Bijou Ngoné sa absence manqué na fa. Waaw boo ñëwoon di nga ku ci takk xef di nga ko ne dindi sa xef yi teg ko ne àndul ak toog. Xam nga yow da nga direct, amoo dara looy bañ a wax nit. Yow moom direct yaa ci toog.
Balaa ñoo toog di togg, ku ci nekk di nga ko ne dindil say ong, xef yi na dañ, dindil say ongle, xef yi na dañ. Jaja nag, félicitation, ñu ngi lay félicité bu baax a baax a baax. Mari de Vipère, xam nga yow nag da nga civilisé, set ba pare, da nga am caaj, am cas ba pare. Gis nga, set ci feelingu jigéen la bokk. Set, organisé ba mu baax. Lii da ko préparé bu yàgg. Jëkkër ji ne ko bul, moom jëkkër ji dañoo am complicité ñoom ñaar, dañuy waxtaan. Mu ne ko bul takk xef, bul pose ongle. Ba ma woowee jëkkëru Jaja ne ko waa xanaa yaa xelal lii Jaja? Mu ne ma damay waxtaan ak moom, dama am complicité ak moom. Jëkkëru Jaja du doxaan de, jëkkëru Jaja dafa fidèle. Ne ko waa xanaa yaa xelal lii Jaja? Mu ne ma damay waxtaan ak moom, dama am complicité ak moom. Jëkkëru Jaja du doxaan de, jëkkëru Jaja dafa fidèle. Fu Jaja toog lay toog, lu Jaja wax, bu nee weex mu ne, bu nee ñuul mu ne kuk, bu nee weex mu ne tàll. Lu mu wax moom la wax. Mu ne ko bul defi xef, bul defi ongle, ah, set, ànd ak sell rek. Léegi nag ma ne ko waa boobu, ne ma waa, ma ne ko ah waa, mi ngi noonu nag. Boo amee jëkkër joo xamante ne da lay digal, loo wuti rek da nga koy gañe, ndam moom da nga koy am, moom da nga ko mérito nag. Jaja, wax dëgg fa Yàlla, mari de Vipère, borom mari de Vipère. Ah waa, nee na tuuti kan moo la ko téyel démb, te jëkkër ji noonu la ko bëggee nag. Ndeysaan, xam naa moo téye doom ji moom tamit, moom it daa boot Jaja, boot doom ji ba mu ne nongu, daraam langul. Man daal maa bëgg góor ngay épaulé sa soxna, di ko jàppale fu mu jëm, nga xelal ko, diggal ko ba dara dara luy déborder rek du am ci moom. Waaye yow takk say xef, xef ya di buubu ba somon, ñu naan ku moom xef yi, ku moom xef yi. Waa dama ne ku moom xef yi, ku moom xef yi, ku ne di laajte ku moom xef yi. Ñu ne ah, jéeg ba doon togg ceebu yàpp ba moom xef yi de. Ma ne leen lan lay, sama xarit bi daanu na. Ba pare nag, mu pare nag, ndeysaan, di live, xiifan ko jàpp. Xam naa lekku lekku fa ndax déception wa ko jàpp. Mu ngay lekk mburu di def live yee, fan sa ya di ko woo. Yàlla baax na nag. En tout cas daal, togg ya neex na, waaye kenn du ki nga xamante ne mooy Ouzin Keita, indi ay napp yoo xamante ne napp yooyu jéeg ji sax amuñu ko, ak ay serviette yoo xamante ne maa ngi koy doog a gis ci sama àddina. Napp yooyu ak serviette yooyu jéeg ji amuñu ko. Ouzin, yaa mën, yaa ëpp doole nag. Ma ne ko Ouzin, yaa mën, yaa ëpp doole nag. Ah waaye yow Ouzin, ni nga kiiwee nii, ni nga doxalee, ni nga. Bonjour, ça va? Y a pas de souci waay. Ma ne ko Ouzin, ni nga doxalee nice na, waaye kenn du sama waa ji, sama waa ji Pawlish Mbaye, fecc fa fecc yu neex, moom it mu daal di fay togg togg gu neex. En tout cas daal, bu ngeen bëggee dégg dégg ba bëgg a dégg dégg, xew ba neex na. Ah, lépp ordonné, waaye Bijou Ngoné, sama waa ji, manqué na fa de. Bijou de, affaire yi daan na gën a xumba nii de. Beneen yoon boo koy joxe del xool nag, affaire yi gën daan na gën a neex de. Yow ay ñoom Mame Ndiaye Savon, ay ñoom Mami Vulgaire, boo leen génnee ci li ngay def, kan moo fay nekk? Ambianceur yooyu nga génnee. Ah waay Bijou, waay waay Bijou, bul manqué ti na bébé bébé yaayam, nene yaayam na gaaw màgg. Ma ne kon na nene yaayam gaaw màgg, nga dellusiwaat ci gém bi. Lii yaa ko mën, am na loo xam ne kii wa ko mën, am loo xam ne kee wa ko mën. Ah, félicitation Sophia, nga nekk nit ku baax, ñuul ñuulaayu kaaba gi. Yow it wax dëgg fa Yàlla, def nga sa kemtulaayu kàttan. Dafa fekk ne rek lu nekk daa am ku ko moom, kii da kaa moom, kee moomu ko. Yow plateau boobu ngay def yàq di jëraxu loolu nga moom. Togg gi nag de ko bàyyeeg Bijou, bu nene yaayam màggee rek, at bii di ñëwaat na ko def. Bu ko risqué di ko jéngu. Ma ne bu ko risqué di ko jéngu, moomoo ko, du sa yëf. En tout cas daal, wax dëgg fa Yàlla, 2STV bravo. Man nag 2STV, li tax ma bëgg leen, kenn rek moo tax ma bëgg leen, dama koy waxaat, Pape Sidi Fall, chéri Khadija. Man Pape Sidi Fall rek a tax ma bëgg leen. Man seetaanatuma leen woon sax, mais Pape Sidi Fall moo tax ma reveniraat toog di leen seetaan. Pape Sidi Fall, yaa baax, yaa gore, yaa am personnalité ak dignité. Gis nga, personnalité ak dignité ci liggéey nga koy xamee ci nit, da koy def na mu waree. E bu la neexoon ñu jox la social bi, nga ne da nga koy yóbbul sa famille de, wala nga ne da nga koy dem jox Khadija, ngeen def ko ca frigo ya di ko lekk nanka nanka nag, waaye defoo ko. Yaa gore, yaa baax, yaa boot sa soxna mu ne nongu te daraam langul, nga épaulé ko. Am na góor ñu baax fii ci Sénégal, am na góor ñoo xam ne ay bandi gajangeer lañu, ay saay-saay, ay samba alaar, mais am na góor ñoo xamante ne danga leen ciy tànn nag, bëriwuñu ci. Góor ñu baax ñi bariwuñ ci, bariwuñ ci de. Danga leen ciy seppi, tànn leen ci, seppi leen ci, bëriwuñu. E ala kama sala naxira atoy sa sabali. Bref.
Nee naa la bu ma jógee foofu damay wax félicitation Mame Ndiaye Savon ci geste bu noble bi nga xamante ne moom la def, ndax bi nga xamante ne xale yooyu nekkoon prison génn nañu, mu di leen defal benn cagnotte. Dafa am benn naataango jaaykatam boo xamante ne dafa daal di dugal 500 000. Jaaykat ba nag ñoom ñaar dañu xawoon am jafe-jafe ba duñu wax, waaye bi nga xamante ne loolu lépp am na, dafa daal di génn rek daal di koy remercier, daal di wax lu rafet ci moom, di wane ne que àddina nii la, àddina amul solo, koo mën a jubóol jubóol ak moom, waaye ku def geste bu noble aussi da nga war a génn nga daal di ko koy waxal ay xeetu baax baaxam. Boo rëyoon wala nga mel nenn ni nag doo ko def. Lii mooy wane ne que yow nit ku baax nga, wax dëgg fa Yàlla, xol bu rafet nga am, xol bu nice nga am, malgré que xeesal bi ngay jaay baaxul, waaye wax dëgg fa Yàlla sa xol dafa rafet te Yàlla xol rek lay fay nit. Kon ñu ngi lay féliciter bu baax a baax a baax ci geste noble bi nga xamante ne moom nga def. Ki nga xamante ne mooy Mama Diatta dafa génn di wax ci benn xale bu jigéen bi nga xamante ne moo nekkoon prison, di ko recadrer, di wax ci moom ba dënnam di jug. Mama Diatta nag, xam nga sénégalais yi ni ñuy doxee, yow tamit Europe nga nekk, éducation de base ak waa Europe ak Sénégal bokkul. Yow yaa gën a xam ne sénégalais ñoom dañu arrogant, bu ñuy wax dañuy ŋàlleeku, dañuy ŋàppeeku, te li ngay wax noonu nekk moom la waroon a def, munu ko woon def, wax dëgg fa Yàlla, ndax ñoom loolu mooy seen jikko, noonu la ñu mel. Diku nag bu leen ko jàppee, parce que ku ci nekk sa éducation de base moom ngay wone. Ñoom sax bi ñu génnee mi ngi jéem a yaru yarulu, di jéem a nëbb jikkoom, mais loolu yëpp xam nañ ne du jikko naturel am, parce que ku ci nekk ni nga mel rek ngay wone. Bu ko blâmer, ñan ngay blâmer? Ñi ko jox éducation bi nga xamante ne moom la yore, ñooñ ngay blâmer, parce que nit noo mel rek noonu lañ la yaree. Munoo mel comme ni nga bëgg mu mel noonu, munu ko mel parce que yorul jikko boobu pour di ko forcer nit yi. En tout cas li nga wax ba sa dënn di ci jug, maa ngi lay wax ne bu ca wax ba amee ca cardiaque mbaa nga cay amee guwaat, ndax nee naa la sénégalais ku ko xamul it dégg nga ko. Moom wax dëgg fa Yàlla ngal-ngal, tël tël, rajax rajax, tëlëx tëlëx. Ñu ngi ko naan sax bul defaat la nga defoon pour delluwaat fee, mais xam nga tamit wax dëgg fa Yàlla ñoom noonu daal la ñu mel. Mais daal ñu ngi koy ñaanal jàmm ak salaam, ndax dafa indi style bu bees. Ah, xale bu jigéen bi dafa indi style bu bees, wat bopp bi, tent ko, affaire yi jàpp ko, mu daal di rafet. En tout cas nañu remercier sénégalais yi bu baax a baax a baax, ndax ni ñu mel sénégalais yi ñoo leen ko def. Wax dëgg fa Yàlla xale baa ngi rafetaat, dellu si waat, ndax yóbbu nañu ko defal ko xamaam, bomb ko ba mu set, daal di dindi tilim tilim yi woon ci yaramam ak lépp, ñu daal di koy dindi, daal di koy coiffé ba mu rafet. Maa ngi gis sax ñu koy vidéo naan ko reetaanal reetaanal affaire yooyu, mais mi ngi jéem a reetaan affaire yooyu. Diku nag Mama Diatta yooyu noonu amul problème, jàppal ne sénégalais yi ñoom seen dund lii la, seen dund ak yéen ni ngeen di dund, yéen ñi nekk Europe am na tuuti différent, parce que boo demee Europe da ngay amaat éducation de base beneen boo xamante ne moom ngay yokk ci biñ la jox. Diku nag wax dëgg fa Yàlla mënta nekk benn. En tout cas daal ñaanal leen ko rek mu bañ a delluwaat fa nga xamante ne fa la nekkoon, mu bañ a defaat la mu defoon rek ba delluwaat foofu, ndax foofu moom kenn du ko ñaanal kenn. Nee naa la bu ma jugee foofu damay daal di ñëw ci jànkatu arxuraan boobu nga xamante ne nattu moo ko daloon, kenn dimbaliwu ko, kenn jàppalewu ko, kenn dooleelu ko. Maa ngi xaar nag ba dëj ba ngeen xaabar xaabar yi, def seen mbub yu rëy, di xaabar xaabar yi dem fanaan indaari laay wuy naqiraaji xóonaak Yàlla ndogalam ak dugg na fii génn na fii. Nag sax bu ma gis ku ko fa jënd nag bu rëy, ndax kii nag bi mu feebaree, feebaram bi kenn taxawu ko, kenn jàppalewu ko, mu metti lool. Sénégal da ngay feebar duñ la jàppale, nga dee ñu indi nag bu rëy, baas bu rëy, tànt fa tànt bu rëy, indi sees yu bëri, jaxal la jaxal bu rëy. Fan ngeen ko teg tamit? Bu nit ñi feebaratee dee leen leen dimbali ci seen feebar, di leen jàppale, di jënd ordonnance yi, di leen yóbbu ci ñi leen mën a faj. Waaye nit day feebar di ñaan dimbal, kenn du ko dimbali, kenn du ko dimbali, kenn du ko jàppale. Dee leen jàppale wante Sénégal, dee leen dimbali wante, bàyyi leen puukare njistal. Balaa ngeen di maye rek caméra yi tàkk, ngeen di doog a maye. Balaa ngeen di maye rek écran yi tàkk, wala nit ña nekk fa, ngeen di doog a maye. Fu ngeen ko teg? Dee leen may jaamu Yàlla yi. Nit boo ko dimbalee dee ko tane ci li nga ko mën a dimbalee. Waaye yéen ñiy liggéey tamit dee leen fagaru. Man Sénégal laa gis kuy liggéey te compte bancaire sax du ko am. Ngay liggéey amoo compte bancaire, yow kay yaa ngi ci risque, yaa ngi ci dangereux. Di liggéey amoo compte bancaire, lu dangereux mi ngi noonu. Yow bu la ndug dalee foo jëm? Yow boo pakastaloo daanu, yow foo jëm? Ñu naan ketal leen ko ak wutal leen ko nii, te ay ati at muy liggéey. Ku La gis ñee la, waaye boo feebaree rek yow, nee naa la boo feebaree sa benn tànk laaxira, benn bi ci àddina. Dee leen dimbali nit ñi, dee leen jàppalante. Ki nga mën a dimbali te tane ko, dee ko dimbali. Waaye xaar ba nit dee nga dem tant fa tant bu rëy, baas ba baas bu rëy, ñu takk seen digg yi di xaabar xaabar yi mel ni yow dañu yàkkamti woon nga dee. Te ba nga feebaree kenn fekkul ak sa ordonnance ne la am maa la jàppalee lii. Sénégal seen jikko ñaaw na, seen bàkka ñaaw, te ngeen ne ay julit ngeen. Kii nga xam ne jànkatu alxuraan bu mag a mag a mag la woon, feebar. Man bi ma ko gisee sax dama tiit, ma ne kii lan moo ko dal? Ah, ay waay, dee leen dimbali nit ñi. Te nit ñi bu ngeen di liggéey, bàyyi leen di jël seen ab xaalis di ko pasar pasare. Je pèse bien, mais moo nag néew ma moom noonu la def. Dama ne la majeure partie des gens, ils sont comme ça. Da ngay liggéey, jël sab xaalis, doon samba àllaar, di pasar pasare, di maye ci mbedd mi, doo denc, doo kii. Am na ñoo xam ne làmmeñu banque la ñu am. Xam nga luy làmmeñu banque? Mooy seen gémmiñ yi bu ñu waxee nga ne ñu ngeeg àddina ak li ci biiram, te duuli mbaam yoruñu ko. Loolooy làmmeñu banque. Làmmeñu banque mooy kuy tel teli di relire, nga yaakaar mu ngeeg àddina ak li ci biiram, fekk na duuli mbaam yoruñu ko. Compte bu am sax 10,000 yoruñu ko. Dee leen dimbali wante, àddina amul solo de. Te nattu Yàlla day xool ki ko neex mu teg ko ko, te nattoo ngi ñëw te du tàggoo. Nattoo ngi ñëw, pardon, du la tàggu, du la laaj ndax mën na maa ñëw, du la laaj ndax am nga xaalis boo fajoo, du la laaj ndax am nga ñu la dimbali, du la laaj dara. Nattu daal buy ñëw day ñëw, ñëw na jërëb sa kaw, ngay jug di daanu yàgg sa njaboot. Boo nee këlëb dee nag, ñu jël sa jabar ju rafet ja mu lay njonjal ay ginaar. Boo dee góor, sa jabar ju rafet ja la ñuy jël mu lay njonjal ay ginaar. Ka nga gën a xaritool nag mooy ñëw jël sa jabar ju rafet ja, xaabar xaabar yi ñëw: "Waaw soxna si kay maa koy dund, doo maa koy doon, waaw man kay sama wëllëre la woon." Ku la wax ne bëgg na nga doonoo jabaram. Jël sa jabar ju rafet ja di fanaan ca salal bu nooy ba, di tëdd, di sangoo ca sa salle de bain ba, di lekk sa ginaar ya ca frigo ba nga xamante ne yaa ko jënd balaa ngay dee, ak sa ndawal ga gu neex ga ca frigo ya, ñoo koy jël donn ko di ko lekk. Lii de moo xew Sénégal. Lii moo tax ku ci fagaruwul, topp xew yi, ngumbaay yi, di jënd yéere, doon sàmba àllaar, dencoo xaala wala kasiran amoo ko, boo deewee torox tànge dikkal la. Juróom-ñaari perkaal, wax ju ñaaw ak ngunu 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 ngunu. Dañuy ñëw ba ci sab dëj sax naan ngunu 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 ngunu. Nee naa la nag bu leen seetaan sama vidéo ba gis ma ni may bellee nii, man africaine bi maa jongo ma kay, ma ne ko ma belli naa yi man faramaren bi. Ba ngeen fàttee ñëw restaurant Le Soleil chez Adams, jàkkaarloog dexu Maam Sang. Nee naa la di lekk seeni crevette, calamar, brochette de lotte, dorade, coof, poulet frite, poulet yassa, langouste, Cameroun, cigale, ñu leen koy servi mu neex a neex a neex. Et ne ratez surtout pas de venir manger avec nous parce que ça se passe tous les jours comme ça. Sama vidéo bere fag yaa xayti mulaana waru ko woon a am. Dee leen dimbalante. Awa Yàlla baax na nag.